Tàmbalee rek ne ah kii la wut, bëggul ñu juboo, ndax bu bëggoon ñu juboo du ñëw di ma nettali.
Ki la nettali sa jëw bëggu la.
Xarit piir.
Dëgg la.
Xarit piir. Bëri na lu néew lu mu lay nettali dala koy fajal.
Dëgg la.
Waaw.
Ba pare ne pat.
Nit ñi ñooy ñëw ni la ah mantu la démb fekk naa mu di la défendre. Nga di mantu yow lu tax waxoo mu ne ko jëru ko def défendre naa la.
Def naa ko ba pare.
Mooy dëgg.
Muy dëgg. Waaye xarit boo xam ne du la défendre ci ginnaaw. Lu baax liñ la nettalil ci koñ bi mos ta ñëw wax la ko.
Waaw.
Lu dul safaan képp lay ñëw.
Bu la saagaa rek mu ñëw wax la ko.
Buñ la saagaa la la koy nettali.
Nga noonoog ñëpp.
Nga noonu ak ñëpp.
Moom mu xaritoog ñëpp. Du sa xarit.
Boo dee wut ku la bañ jàppal nettalikat bi.
Déggal wuyul dee na yow nga noonu ak ñëpp.
Waaw.
Moom
mu xaritoog ñëpp.
Mu xaritoog ñëpp.
Gis nga xam nga lu tax.
Ñi muy indi seen wax du ci xuloo kenn.
Ah waay waay déggal lii rek.
Mais man.
Oustaz Mohamed nee na lii mantulaay.
Déggal li nga wax.
MD nee na lii mantulaay.
Waaw.
Maba nee na lii mantulaay. Nu mu tudd sax Maam Sidi nee na nii lii mantulaay. Bakary nee na lii mantulaay. Njagare na lii mantulaay. Yow nga xuloog ñi ma lim ñëpp. Moom mu am ak ñoom ñëpp Bëggu la.
Ñëpp jàmm. Bëggul la.
Mais mat kilifa Mat kilifa cër la.
Maa ko wax bëggu la.
Mais mën njaboote moo jafe njaga mooy jafe Yàlla.
Dëgg la.
Xam nga nit mën naa mat kilifa rek mais mën njaboote am na góor ñoo xam ne nag man attention dañoo drapé seen kër ba pare de.
Waaw.
Da njaga dafa am góor ñoo xamante ni Non, man benn laa yor.
Yow moom sa kër du déraper, macha Allah. Takkoo doo takk.
Non, benn.
Ayca, ñu avancé.
Yaa ngi dégg man dafa am góor ñoo xam ne ñoo drapé seen kër xam nga lu tax nooy doxaanee ñaareel di jëw aawo.
Baax na.
Di naan ko bu ma la takkee nangam parce que sama aawo dafa xasaw, vraiment sama aawo organisé wul.
Wallaay dëgg la.
Vraiment sama aawo man bu ma déggee yéen jigéen ñi Waaye yéen jigéen ñi ma dégg ngeen wax ay xeetu cuuraay dama naan xanaa sama soxna xamut loolu.
Siis na, salte na.
Léegi yow nga jàpp sa soxna mantu di ko dogot dogotee di ko dogot dogotee ba xëy takk ñaareel, ñaareel bi am arme bu aawo bi amul.
Nga defal leen was nga defal leen was ñuy crise.
Ñaareel bi li ko gënal ci àdduna mooy boo Ah.
Waaw.
Da nga leen defal was.
Waaw.
Ñuy crise naan lii xaw ma ko woon.
Waaw kay.
Fekk bu ñu añee ña ngay naan was, bu ñu reeree ña ngay naan was, was bi sax ndékki rek da ko ciy bokk.
Amaana sabab.
Waaye boo leen ko defalee ñu crise.
Ñu crise.
Ne mosuñu ko naan araam.
Wallaay dëgg la.
Amaana sabas mën naa gën a léegi nag ñaareel bi. Ñaareel bi Xam nga ñaareel ba lu muy wax ñaareel bi danaan takk ma ma fajal la sa mer.
Maam si dañoo mën cuuman caa. Waaw.
Départ ñaareel bi psychologiquement rek danaan jëkkër ji takk ma boo ma takkee ma fajal la sa mer.
Bu ñëwee ci kër gi fekk ndékki li am was.
Waaw kay.
Mu commencé nag gis vrai visage jëkkër ji. Coow la tàmbalee juddu ñu ne aawaa def.
Lii ma lay wax lii ma lay wax njaga ay nit nit dañ ma koy nettali am na aawo gis naa da ngay gis góor ñoo xamante ni seen aawo day fay.
Waaw.
Ñu dugal ñaareel. Mais bu ñu dugalee ñaareel, ñaareel bi da nekk geerukaay mais bu aaw bi dellu siwaatee ba ànd ak ñaareel bi ñaareel bi ci saa si lay xam ni aaw bi jàmbaar la waa ji moo saay-saay. Comprendre nga après aaw beeg ñaareel bi dootuñu réeroo mais après jëkkër ji ñaa gis nga jëkkër ak ay wujj bu nu jubooyee 100% fekk jëkkër ji nekk naa fekk jëkkër ji dootul am jàmm ci kër gi ndax saa yi nu toogee ñoom ñaar bu duggee day stressé.
Ma wax la téere.
Kumpaam mooy ñii lu ñuy wax.
Ma wax la téere. Aaw yëpp jàpp nañu ñaareeli ay takkoo lañu.
Kenn nobu leen.
Waaw. Jàpp nañu duñu ay jabar ay takkoo lañu.
Kenn nobu leen loolu la ñuy def seen bopp yi ñoom aawo yi.
Ñaareel yi ñoom bañ nañu ba duñu wax aawa ngaawa la ñuy wax ngaawa. Nga gis ni langage yooyu ñuy dóorante. Coow yooyu ñuy waxante. Mooy andi problème ci biir kër gi. Mam si dañuy émission ngir yàlla.
Dalay yàq nag dalay yàq.
Dimbali ma ngir yàlla waaye.
Nee na nga seet si yàlla rek.
Waaw bàyyi ma émission waaye.
Seet si ka nga fa bàyyi.
Waaw doo dem.
Waaw.
Nee na nga
Doo dem Touba de.
Nee na ka Fall na seet si kam fa bàyyi ci wax
Yaa ngi dégg
de am ay nekk yoonu Touba ne yoonu néew ci nag.
Waaw Gis nga mantu. Gis nga loolu lépp ful la ñi bokk wërsëg la. Xanaa xamoo ni jàmm day tax sa borom kër bu génnee lu muti am ko. Te góor ñi wallahi mënuñoo daw ci ginnaaw dépense. Ak nañ koy amee. Ak lañ fa daj ñëwaat di delluwaat di daw ci ginnaaw di jubale ay ñaan ñu xeex.
Dëgg la.
Te xanaa xamoo ni effort yi ngay def pour xuloog sa wujju. Effort yu ko gën a ndaw ngay def pour jubóog moom.
Waaw.
Waaye ñaar rek waaye yàlla am na ñaar ñoo xam ne ñoo ngi sëy ci kër gi. Amuñu problème ak seen jëkkër. Aawa beeg ñaareel boo leen waxoon loo leen jote xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Waaye njëkk yaa ca dugg.
Ñu jël téléphone bi allo.
Allo.
Allo Seck. Allo. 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 Fa mel ne appel ci suuf nag maam Sidi moo ko posé problème. Mooy posé problème xam naa sama papa allo. Aja 88 628 89 90 ñu bës de allo. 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 Aleykum salaam soxna si déplacé wul problème réseau la allo. Allo déplacé wul tuuti problème réseau la allo.
Du ñu mën a déggante, nga baal nu, problème mu réseau la. Donc wax ji dafay mel ni luy dagg, foog nga déplacé wu tuuti, nga duggaat ci 88 628 89 90, ñu bës de. Allo, allo, allo. Mu ngoog, da ngeen di bàyyi télévision bi, mais aussi ngeen jéem a taxaw foo xam ne peut-être réseau bi dina tane ndax ñu mën a déggante. Ngeen woote ci 88 628 89 90, ñu bës nga ni faal.
Bari na problème yoo xam ne njëkk yee ko andi ci biir kër gi. Te bu ñu jàppee ne dañoo sopp seen càmmiñ, ñoom ñoo gën a noonoo seen càmmiñ. Ndax bu ñu bëggoon seen càmmiñ jàmmal jàmm, dañuy xool li andi jàmm ci biir kër gi ñu di ko def.
Dëgg la. Ñu essayé waat ki ba xam. Allo.
Essayé waat.
Allo.
Allo, Papa Seck. Allo, allo.
Allo.
Allo, Papa.
Waaw.
Seck.
Na nga def?
Seck, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaare.
Seck, ñu ngi lay ziar bu wér a wér, Seck.
Waaw, xam naa noonu la télé boo mel noonu, waaye ñu ngi nuyu Mamadou Mbaye.
Maa ngi lay fay, Seck, maa ngi lay fay.
Nekk maa ngi koy dégg ci rajo sociaux yi, kontaan lool.
Oustaz Mohamed.
Waaw, man may laaj ba xam man na maa jàllale sama nuyu ba xam di ngeen ko nangom déet.
Mën naa.
Jàllale.
Waaw, maa ngi nuyu doomi Serigne Fallou ji. Moom mu nekk Abdoulaye Rafiyu Mbacke.
Ndeysaan, tur wa sell na.
Yal na ko Yàlla defal sutura.
Amiin, amiin.
Amiin.
Yal na ko Yàlla dimbali.
Amiin.
Amiin, amiin.
Fi mu teg tànkam dafa am tawhid lool.
Lool, macha Allah, wallaay dëgg la.
Am na tawhid lool.
Wallaay dëgg la.
Macha Allah, macha Allah.
Ba ma ko jëkkee dégg damaa jooy.
Dëgg la de.
Julli ñaari rakka ñaanal ko. Xoola ku mel noonu.
Wallaay dëgg la.
Xoolal li Cheikh Tidiane wax, nee na benn taalibe boo ko mënte réglé yowmal xiyaam, junni taalibe foo ko jëmee.
Dëgg la de.
Maa la ko wax de. Waaye daal kontaan naa ci moom, bég naa ci moom.
Alhamdulilah.
Loolu dong laa bëggoon a wax.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñëpp nga koy, maa ngi ñaan Yàlla, képp ku julli na ko ñaane Yàlla.
Ndeysaan, yal na Yàlla nangu ñaan yi.
Waaw.
Yal na Yàlla nangu ñaan yi.
Ñaan dégg nañ ci moom lool.
Macha Allah, macha Allah.
Ah waa, damaa fee télé bi, yéen a ngi may dégg.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax, papa.
Waaw, kon léegi moom laa doon wax.
Jërëjëf.
Waaye nag sëriñëb tariyaax de, ku ko jëkk safara doo ko gis.
Ah.
Sëriñëb tariyaax, ku ko jëkk safara amul.
Dëgg la. Dëgg la.
Borom ñeenti jabar yi itam, ku leen njëkk safarit amul. Waaw, Mamadou Mbaye, yaaka yaak Fall, dama leen di laaj.
Li muy wax ñor na ma, déggal nee na.
Waaw, déet, dama leen di laaj.
Benn.
Ban góor moo bëgg a bokk ak jabaram kenn?
Amul.
Ban góor?
Kenn.
Ban góor moo bëgg a bokk ak jabaram kenn?
Kenn.
Kenn.
Waaw, laata góor ñu amuñu benn politique ci jigéen ñi.
Boole rek.
Amul benn jigéen bu bëgg wujj. Boo takkee ñeenti jabar ñuy maslaa yëpp neexul. Te léegi jamono léegi ji da ngay am sa aawo, sab ñaari ñëw déjali fa, wala mu jaxasale ak, wala mu jël seen baay déddale leen ak seen baay. Waaw, si seetal lool rek. Waaye yéen, yal na leen Yàlla defal sutura, maa ngi bàyyi. Yal na leen Yàlla defal sutura.
Amiin.
Waaye sëriñ bi daal, doomi sëñ Fallu ji.
Amiin Seck.
Yal na nu ko Yàlla sàmmal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na nu ko Yàlla sàmmal.
Amiin.
Amiin Seck.
Yan mi ngi feeñe liggéey maa moos ku nekk xam nga Serigne Touba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Même sax nga lañ sax xam nañu Serigne Touba. Serigne Touba ku ko xamul amul.
Wallaay.
Wallaay Seck.
Jaamu Yàlla amul poos.
Xaadimu Rasul.
Du jël xaalis, jaamu Yàlla rek.
Wallaay dëgg la.
Waaye sëtam bii, Yàlla ko Yàlla teg loxo, aaral ko boppam.
Amiin, amiin.
Jaa ngeen jëf.
Amiin, jaajëf Seck, suñu papa Youssoufa Seck, ñu ngi koy jaajëfal bu wér a wér a wér.
Sama xarit, maanaam bu fay waxee moom du ma ci bëgg a commentaire.
Déedéet, bu ci commentaire lépp, mais li mu wax, xam nga mu ngi ko jagleel ñan? Ñi dul yemale.
Waaw, moo du ma ci
Parce que dafa bari góor ñoo xam ne faal dañuy jéngu ñaar ba ñett ba ñeent, mais mënuñu yemale.
Mais
Di souffrir loo ñenn ñi. Xam nga loolu tamit jigéen Yàlla dafa am fu mu ko teg.
Gis nga man
Bu dee mën nga yemale moom takka ba moom, je suis pas contre la polygamie du tout.
Gis nga man
Contre ma ko.
D'accord.
Ndax Yàlla moom moo ko wax.
Man
Comme santaane Yàlla nag jëfe la, waaye nag na nga matale li Yàlla ba mu ko tegee, dafa teg ay charte yu mu ci boole.
Man gis naa
Nañ koy matale rek.
Gis nga Njaga, léeg-léeg am na yoo xam ne sëriñ du ko waral, ñaan du ko waral, ca nit ka la.
Mantu am na jigéen ñoo xam ne boo nee boo leen fixé seen kanam moo la yemale. Doo leen ñemee sosal.
Dëgg la.
Mais am na jabar yoo xam ne ñoo gën a tëxët xar.
Dëgg la.
Dañoo wayadi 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 ba ku ñëw toog seen bopp. Xola ñeenteel sax mën naa ñëw fowee aaw bi.
Boo amee wujju mel ni mantulaay tàmbalee nag sol yoo daanul sol.
Da ngay ñàkk fayda.
Sol yoo daanul sol. Di takk perruque, mosoo takk perruque, mu jënd ibaadu nga teg fële.
Da ngay ñàkk xorom.
Di dangal.
Man xam
sol près du corps, crop top sax yenn saa ñu sol ko. Parce que rek wujju bi xale la, loolu la mel.
Xam nga
di vidéo ko. Statut yoo xam ni.
Man gis nga kenn ku ne man dafa am natiiru boppam. Mu ngi mel ne tey jii boo demoon oustaz, dama bëgg émission bi nga commencé di lijjanti kaay stress loo nga ma parce que mënuma ko, awma habitude bi. Njaga daf koy dund. Lu ko lu comme ça jig na ko. Noonu la amee jigéen ñoo xamante ni cëfër cëfër daf leen a jig.
Dëgg la.
Xanaa xamoo jigéen dina sëy ci kër ñu koy tooñ. À chaque fois jëkkëram jàpp ni moom mooy tooñ, fekk moom la ñuy tooñ, mais problème mooy dafa am problème communication.
Waaw, lay mënta lay.
Mënta lay. Am koo xamante ni dafa mën a lay, mën a lay, mën a lay, xool mën naa lay ba dugal la yow ci.